Leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Farba Ngom di ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal. Le 29 décembre 2025 bi ñu génn, ginnaaw bañ daan amal ay enquête jëmale ko ci nekkinam ci biir kaso bi, ginnaaw ba enquêteurs yi di daan feuilleté, di daan saytu chambre bi ñu ko daal di tëj ci biir kaso bi, dañoo fekkoon foofee ñaari téléphone. Waaye nag ci coowal ñaari téléphone yooyee, kii di Farba Ngom démb, ginnaaw ba ko procureur de la République dégloo ba noppi, jëlul lool benn charge daal di koy teg ci ndoddam. Waaye nag li ni mel tekkiwul que ne kookee di Farba Ngom ci coowal ñaari téléphone yooyee kenn du ko ci daal di toppee dara. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Farba Ngom ci coowal ñaari téléphone am yooyee, ñaari mbir ñoom ñoo ko ciy daal di aar. Bu si jiitu moom mooy que ne bu fekkee ne dañ laa daal di tëj kaso, daal di lay xañ sa liberté, bépp jumtukaay bu la daal di fekk ci kaso bi, duñ la daal di prendre comme responsable jëmale ko ci jumtukaay yooyee daal di lay fekk ci kaso bi. Waaye ku ñuy daal di considérer comme principal responsable jëmale ko ci jumtukaay yooyee daal di la fay fekk moom mooy garde pénitentiaire yi nga xam ne ñoom ñoo waroon a daal di sàmmonteeg ba benn jumtukaay bu mu la daal di fekk ci kaso bi. Donc kii di Farba Ngom, ci coowal ñaari téléphone yooyu ñu daal di fekk ci biir sàmbaram bi, kuy principal responsable bi moom mooy garde pénitentiaire bi nga xam ne moom moo ko doon garder te waroon na daal di sàmmonteeg kookee di Farba Ngom benn téléphone bu mu ko fa daal di fekk. Waaye tamit ñaareelu mbir bu daal di aar kii di Farba Ngom jëmale ko ci coowal téléphone yooyee moom mooy que ne kii di Farba Ngom akub député la actuellement ci réewu Sénégal, te ku yore akub titre député, pour nga mun koo toppalu ci kanam yoonu réewu Sénégal, faaw nga daal di muri malaanu kiiraayam bi, maanaam nga daal di lever immunité parlementaire am bi ba noppi daal di koy soog a mën a daal di toppalu ci kanam yoonu réewu Sénégal, wala nga daal di koy fekk en situation de flagrant délit, maanaam nga daal di koy fekk muy amal ñaawteef bi ci boppam, nga daal di ko ciy jàpp en situation de flagrant délit, kon di nga ko mën a daal di yóbbu ci kanamu yoon. Waaye nag kii di Farba Ngom fekkewuñ ko en situation de flagrant délit, te li ni mel moom moo sabab procureur bi actuellement jëlul benn charge daal di koy teg ci ndoddam. Waaye nag li ni mel tekkiwul que ne kookee di Farba Ngom daal dinay sauvé wu totalement ci coowal ñaari portable yooyu ñu fekkoon ci biir kasoom bi, ndax mën nañoo daal di lever immunité parlementaire am biir Assemblée nationale, te bu lu ni mel amee mën nañ daal di topp kookee di Farba Ngom jëmale ko ci infraction yooyee mu daal di amal en tant que détenu. Donc kii di Farba Ngom, procureur de la République ne toppewu ko benn charge ndax député la. Waaye nag buñ lever immunité parlementaire am, suba suba mën nañu ibbi ay enquête daal di koy jëmale ci coowal ñaari téléphone am yooyu ñu fekkoon ci chambre bi nga xam ne moom lañ ko daal di tëj, te li ni mel mën naa daal di sabab ñu jël ay charge daal di koy teg ci ndodd kookee di Farba Ngom.